Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ci Tivaouane en direct, Cheikh Aziz Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp. Ci kër gi nag bëri na ay autorités yu fi ñëw, mais autorité bii ñëw dafa bokk ci autorité yi nga xamante ni buñ leen di dalal, tapis rouge la leen di lalal, muy Père Diaw borom Géejawaay, waaye aussi di kilifa ci Aziz. Ñu fekk ko fii nga xamante ni mooy salon d'honneur bi, ñu nuyoo ko ba pare bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi bala ñoo dugg ci li nga xamante ni moom mooy laaj yi ak tontu yi. Papa, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, avant tout maa ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, di wax rek ni wax intéressé wu ma, mais fii ma ñëw, kuy seetaan vidéo à travers le monde wala nga nekk fii ci réew mi, da ngay xam ni man taalibe Maodo la, di taalibe Serigne Babacar Sy, ñëw ci suma kër rek muy Abdou Aziz Ndiaye. Kon bis bu mel nii ak li muy def ci Tivaouane ak taxawaayam ci Tivaouane, loolu mooy sumay tànk di leen déglu ci biir question yi.
Sa diggante ak Aziz, yaa ngi koy juñu sànq, yéen a bokkoon Géejawaay, nga am lu bari loo xam def nga ko ci ñoom, ci moom. Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Aziz?
Waaye suma rakk la, ku ne am na droit ne Aziz suma rakk la, waaye ñi bare naan Aziz suma rakk la, suñ ko waxee dañuy xam ñan ñooy ay magi Aziz. Aziz suma rakk la, mu leer ñi seetaan ñëpp, képp kuy seetaan vidéo bi, bu ma nee Aziz suma rakk la rek dëgg la, ndax sama ànd ak moom léegi mu dem 30 ans, léegi mu dem 30 ans wala mu dem 25 ans, ndax bi ñuy ànd ñoom amuñu soxna, te seen doom yi léegi ay mag lañu. Ma yar ko ak ñeneen, muy suma rakk, àdduna yëpp di ko seereel lu baax. Ñi ko koy seereel man maa ci gën a yella, ku dul ndeyam doo baayam doo famille Ala Ndiaye. Man bokk naa ci magam joo xam ni bu may wax ñëpp dañuy xam ni kii di wax rek moo war a wax. Aziz suma rakk la, ñu koy ñaanal comme li ko ñëpp di ñaanal. Aziz bi gàmmu gi démarré rek léegi dégg na lu ne. Aziz, xam nga bu la sa ndey gërëmee, sa baay gërëm la, sa sëriñ gërëm la, taalibi seex yi gërëm la, murid yi gërëm la, say xarit gërëm la, say àndandoo gërëm la, loolu ku ne bëgg na ko am, mais dafa am ñu ko Yàlla jagleel. Ndax Aziz, li ma gën a neex ci jukkoom, dafa reconnaissant. Nit ñëpp la Yàlla teral, nit ñi ñoo xam ñoo xeeb seen teraanga, mais Yàlla bàyyiwul kenn. Teraanga yii nu am, sunuy maam bi ñuy toll ni ñun amuñu teraanga ji, te ñoonu dàqoon jaamu Yàlla, ñoonu gënoon gëm Maodo. Kon ñun lii nu Yàlla defal, àdduna bi ñëpp am teraanga, nit ñi ñoo xeeb seen teraanga. Aziz nag bi ñuy ànd dara du dara. Kër gi bi mu koy jënd fekkewuma ko, mais bi mu ko jëndee ba pare ñu di ko fondation ba fii mu egsi, fekkewuma peinture bi de, fekkewuma décor yi, mais lépp lu am ci kër gi ànd naa ko Aziz. Ma koy ñaanal nag comme li ko ñëpp di ñaanal, te xam naa ni li ko ñëpp di ñaanal am na ñaan yu ko ci neex, waaye man sama ñaan dana ko neex, mooy bi ñuy ànd lii am amul, am manul dara, man manuma dara, waaye bi ma xamee ni dina man nag yi mu jëkk jëndal baayam Booba amul kër Tiwaawan. Nag wi bu ñu ko jaaralee lu dul ci montagne day damm. Nag wi Aziz jëkk jëndal baayam, dañuy mën a jaarale ci nag wi ci benn montagne arrière oto bi pour mu dugg ci oto bi. Sans loolu nag wi day dem. Te bi ma xamee nii borom jom la, borom jàmbaar, dafa mas wax ni ma: "Grand." Ma ne ko: "Naam." Munu ma: "Dama bëgg di togg di jox taalib yi ci biir Géejawaay, ñu bàyyi yalwaan." Ma ne ko: "Loolu mënoo ko." Yonent Yàlla Suleymaan barale woon na ba ne sunu borom may ma ma dundal bindee fii. Sunu borom ni ko mënoo ko. Mu di ko ñaan ba ci ab añ mu toog ko 7 mois. Bisu invitation ba benn jën moo génn ci géej gi lekk li Suleymaan toggoon ci 7 mois. Keroog amul benn mbindeef bu añ. Waaye ca booba laa xam ni kii ci dundam décidé na teral nit ñi. Xam man ban problème laa am? Laajoo ma ko de. Mooy lii mu démarré woon, bu gàmmu jotee mu jënd nag yi indi ko Tiwaawan, am ñu ni du dem, waaye lii dem Aziz jamalu ko, Yàllaa koy doxal, di ko doxal ci daraja Yonent bi. Liir waa suma rakku bopp, lii muy def ma ngi dox ci màggaayu Yàlla, ci daraja Yonent bi. Tax ku nu bind Yonent bi moo tax at mu nekk bu indee nag yi, ñu ni bu déwénee du ko def. Waaye Maodo ëpp na ay nag. Wax ji nag wax naa ko des années, waaye ñu ngi ñaanal Aziz wér, ndax lu mu mën a am te wérul.
Mais lu tax nit ñi di ko wax xeetu wax yooyu wala di ko xaaree ci échec yooyu? Lan moo waral loolu tamit?
Non, dégguma ku wax loolu.
Ah, am na ñu daan wax du dem de. Ñu naan benn édition lay doon, ñaari édition, li si def du dem.
Waa, loolu dama ko déggul. Bu ma ko déggoon danaa ko tontu. Aziz fii mu egsi, kenn ku nekk bëgg na fa egsi, waaye Yàlla moo ko jagleel te mu am xol bi, am expérience bi, et puis du changer ànd. Ñun ñi mu doon àndal bi mu amul dara, ma ngi ñu téye ba tey. Man tudde naa ko doom, moo ma yóbbu ci Yonent bi. Li mu man yëpp defal na ma ko, te li mu man li ma ci gën a neex mooy cër bi ma jox. Bu ma duggee ci biir kër gi, ca bunt ba, ca gardien ya, ba bi ma yéeg, ku ma romb rek xam nañ ne magu Aziz a ngi nii. Man magam la. Man année bu ne heure bii ma daan ñëw rek laay ñëw. Moom danay bëgg may dem Jolof di ànd ci nag yi, waaye damay nekk ci ay xat-xat. Waaye Aziz bu ko Tiwaawan ñaanaloon rek, ñu ne li mu doon tiijaan la. Mais Aziz, Sénégal yëpp ko ñaanal. Yàlla nag ñu ngi ñaan mu dollil ñu ko jàmm, dollil ñu ko wërsëg, te mayal ñu ko ak muñ. Xam ni moom mu ngi gis nit ku ne, waaye li bruit bi di bare bare, moom xàmme nanu, bàyyi nanu xel. Maa ngi ñaanal sunu aawo ba, Maam Binta Dem, yal na Yàlla jéggal ko. Maa ngi ñaanal Baye Ale, di ñaanal suñuy waajur, di ñaanal suma xarit bi ma àndal muy Souleymane Fall, xam ne man maa ko yar. Man ñi ma yar ñëpp, ñi ma yar ñëpp dañu am jom, progressé. Kon ci gàttal, Abdou Aziz moo ma tax di wax. Sa Abdou Aziz, c'est pas le temps, awma jotu di wax, ndax man sëtu Yoro Jaw la.
Mais reconnaissance bi nga gis ci Abdou Aziz ba koy toog di ko témoigner, di ko wax, bëri na ñoo xamante ni Père Diaw kat jàppale nga leen, dimbali nga leen, taxawu nga leen. Mais yow ni ngay waxee ci Abdou Aziz day mel ni dafa am reconnaissance boo xamante ni da ko delloo plus que ko waxee xol.
Awma jotu keneen, ñëpp sama njaboot lañu, mais dafa xam fauteuil bi ma war a toog, mu teg ma fa. Man buur laa. Sama interview yàgg ngeen wax ma naan man sëtu Yoro Jaw la. Loolu day déranger. Aziz ku mel ni moom yombul. Aziz garmi la, li ko Yàlla jox kum ko joxoon nga soppiku, mais Aziz du soppiku. Gis nga lii xew ci kër gi, du Aziz de, am na ñu koy jéem a incarné, mais gàmmu Tiwaawan la Aziz woote. Mënoon na jël nag yi rey ko ci biir këram, Mais Aziz, programme am muy bëgg na jamono ngi ñëw fu xayma nekk wala ab tànt ci Tiwaawan, Aziz dana fa dugal nag. Man maa war a wax ci Aziz, man mii ku santul Njaay, bokkook moom ndey ak baay, bokkook moom baay, booy wax ci moom deuxième nga. Man bi fi dara nekkul laa fi newoon. Bisu tey bii du ma ko changé pour beneen bis ma fi def ay 3 jours 4. Non, non, fii ma toog dama fiy toog ba ni mi gàmm gi commencé na, te bu ma demee ca gàmm gi bu 4 heures du matin jotee wala 5 heures ma génn wuti Ndakaaru ga ma nekkoon. Ñun nii nu mel, nii rek la ñu war a mel. Aziz, c'est mon frère, suma frère de sang la. Dégg na lu ne te teeru terewul mu téye ma. Boo yóbboo nit ci yonent bi nag, finaalu naa man, dama finaalu, dama bëgg ngeen bañ ma yéegal.
Non, foog ñu waxtaan parce que tey nag bés bu am importance la, muy bésu gàmmu. Déjà Aziz fi mu woote ñëpp ñëw nañ, comme ni nga ko waxee, dina gis ku nekk, dina gis doomu aadama bu nekk, mais ma ngi ràññee. Ràññeel boobu lan moo ko may, lan la ko man, ban expérience de vie la mën a am ba mën a absorber loolu? Ñi nga xamante ni war na leen a mën a téye mu téye leen, ñi nga xamante ni war na mën a am leneen lu mu war a doxalee ak ñoom it mu doxalee ak ñoom, lan moo ko may?
Xam nga ñun ñëpp am nañu yaay. Man yaay ju baax la am, am baay ju baax, mais Aziz yaayam moo ko tàggewul ak kenn. Aziz bi ma yóbbu màkk, yaayam la waxtaanal ak papam, fekkee wu ma ko, xalaatuma ko. Su ko yaayam ni woon du am, du ma dem. Aziz yaayam du ko tàggaleeg nit, duñu ko moytul nit, duñu ko dawal nit. Aziz suñu borom moo koy leeralal yoonam. Aziz xamul lu bon. Aziz du mere nit. Aziz boo ko xamee sax mu nga mere ko, dana lijjanti ba seen diggante jeex. Maanaam bëggul kenn mer. Fi mu ne bi mu ñëwee sànq moo yor caméra portable am di filmer nit ñi. Ñaata jour la def Tivaouane? Une semaine. Kanam gi mu fi dugge woon moom la yor ba tey. Maa ngi gërëm nag samay soxna, di gërëm suma doom muy sama taaw. Li ngeen di dagg lépp ay daggkat ngeen nag, mais ndey soxna Jaw kooku mooy suma taaw. Kooku réew mi xàmmee nañ ko, mooy suma taaw bu ma taaw. Gàmm gu nekk, événement bu jot, day xotti tabaski, xotti korité, xottil ma gàmmu. Yëre gàmmu bi mu ko xottee, dama koo demee burdu Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Bleu boobu dafa xottiwaat leneen, solal ma plein, jox ma oto bu bees, jox ma xaalis bu bare, yore jëw booli mbooj. Ngërëm lii ma koy ngërëm à travers le monde, ñëpp xam nañ ni sama doom ji may gërëm, il mérite. Maa ngi gërëm sama doom yëpp, ñu nekk États-Unis, ñu nekk Allemagne, ñu nekk ci yeneen réew yi. Bëgguma catu samay doom. Man dama.
Père Diaw ñëpp xam nañ ne référence la, modèle la biir Géejawaay, ñëpp a ko sopp. Mu bëri lool ay nit yoo xam ne dañuy dégg ay kàddoom wala ay sax mun naa ne ay mbër. Ndax Aziz loolu noonu la comprendre ba mu waral ne saa su ne bu Père Diaw waxee mu déglu ko attentivement, di ko jëfee ci ay kàddoom?
Bëgguma ñu laaj ma daray làmb. Tey yonent bi moo xewle, te man sama philosophie mooy dem naa ci yonent bi. Man dama leen di ñaanal, da ngeen nekk ay ndaw di calculer est-ce que seen mbir dana baax. Bu leen doxe noonu. Yàlla wërsëg la njëkk bind nit. Li ngeen war a am ak fi ngeen war a jaar, Yàlla noppi na ko. Mais ndaw du njàkk jaar-jaar. Dama doon gërëm rek su may soxna ngeen dugal ma question. Maa ngi gërëm sumay soxna. Duma lim sumay soxna di leen catu, waaye maa ngi gërëm sumay soxna. Waaye di gërëm sama soxna si nga xam ni mooy suma aawa, muy Debbo Seck. Di gërëm suma ñaareel, muy Adama Fall, ki jur doom ji may gërëm. Debbo jur na doom ju may gërëm, muy Medoune Diaw di suma taaw. Di gërëm suma doom yëpp, di gërëm ndey soxna, di gërëm sama doom yëpp, xam ne taxawu nañ ma. Di wax ni doom ju ci am sa baay, am sa yaay, na nga ko taxawu comme ni ndey soxna Jaw ak Medoune Diaw ak sama doom yi di taxawu seen baay. Ñoom ñoo tax kenn yabu ma. Li nit di namm mooy kër goo dugg, li nit di namm mooy oto, li nit di namm mooy dem ci yonent bi. Ñett yooyu yëpp dal na ma. Maa ngi ci kër, maa ngi dem ci yonent bi, Dem naa ci yonent bi, ndamuma couleuru jasneer, ndamuma xaalis ci poos. Maa ngi gërëm frère Assis yëpp, di ci jiital Masata, di cël Baye Ndiaye, di suma rakk, di suma xarit, di teg njaag, teg famille Aziz yëpp, di gërëm doomu Aziz yi, di gërëm jabaru Aziz yi, te wax ni Aziz na ko réew mi ñaanal. Lii muy def yombul. As li ko Yàlla jox, am na ñu mu ko doon jox ñooy raw golo. Wax ji bu leen ko dagg de. Aziz moo yaru, moo civilisé, moo nite, mooy nit ku baax. Man nag di fait que wax naa ci Aziz te yaakaar naa ni dinañu ko seetaan. Kon maa ngi gërëm suma soxna bi nekk Italie, ñu koy wax Aji Fall, nga xam ne tey fa mu nekk wéet na. Aziz, ñu ngi wax aji gàmmu jàmm, di ñaanal sumay goro, di ñaanal sumay xarit, di ñaanal sumay dëkkandoo, di wax ni am naa fierté ci yéen. Maa ngi ñaan ci doole Serigne Babacar Sy mi nga xam ne aw ma ku dul moom ak Maodo, balaa déwén Yàlla na Yàlla soppi seen lépp. Jërëjëf, jërëjëf.